Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Nourou Darayni, ñu ngi leen di nuyu bu baax, fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbalu bis bi nag tey dañuy wax ci yool bi nga xamee ni am na ci jullee ab néew ak gunge ko ba ñu jébbal ko boroomam subhanahu wa taala. Yool bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni loolu am na ko. Ñu jële ci Abi Hurayra radiallahu anhu, mu jële ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi wax ni: man ittabaa janaasata muslimin imaanan wa ihtisaaban. Nee na képp koo xam ne nii gis na néewub jullit, moo xam muy sa mbokk ci wàllu deret wala ci wàllu jegeñaale wala sa mbokkum jullit la rek, xamoo ko sax, nga topp ko ba ñu jébbal ko boroomam, lépp nag nga def ko ngir ak gëm Yàlla ak sàkku rek aw yiw. Wa kaana mahahu hatta yusalliya alayha wa yafruxa min dafniha fa innahu yarji'u min al ajri bi xiiratayni. Mu ànd ak moom ba ñu jullee ko, waaye mu ànd ak moom ba ñu suul ko, mu daal di dellu. Yonent bi nee na am na ñaari, am na yool, ñaari dog yool yoo xam ne nii misla kullu xiiraatin misla Uhud, maanaam yool benn bu ne boo ko doon xayma dana toll ni jabalu Uhud cib màggaay, cib rëyaay. Kon ñu bàyyi xel ne ndeka topp sa moroomum jullit mu faatu nga gunge ko ba ñu jébbal ko boroomam, am nga ñaari yool yu toll noonu, yu toll ni jabalu Uhud. Ñu bàyyi xel ni diggante jullee ga, sang ga, suul ko, muy taxawee ko bañ jébbal ko boroomam, loolu fardu kifaaya la. Lenn ci jullit ñi rek buñ ko taxawee wàcc na ñeneen jullit yi ci des, waaye buñ ko taxawut ñëpp am nañ bàkkaar. Waaye nag ñu jéem a góorgóorlu ba bu ñuy gunge sunu mbokkum jullit moomu pour taxawee ko, ñu xam li ñu cee lislaam sant, maanaam jullee ga lañ ko war a ñaanal, buñ ko suulee liñ fa war a wax, loolu lépp ñu xam ko. Lu tax xam gi am njariñ mooy bu fekkee yow da nga caa topp rek te xamoo li ñuy wax, war ngaa xalaat sa bopp ne ëllëg yow ndax boo fi bàyyi ko ñu lay jébbal suñu boroom, ndax ñi la topp meluñu ni kam yow, xamoo nu ñuy sànge, xamoo nu ñuy sànge, xamoo nu ñuy suule, xamoo nu ñuy jullee. Keneen di la gunge, yow nga taxaw taxawaayu ci ngay def noonu, keneen di la gunge, ndax loolu yow yaa ngi koy bàyyi xel. Ndaxte lu ëpp ci ñi gunge, bu ñu leen waxoon tey néew bii ñuy gungeel, buñ ko dee jullee lu ñuy wax duñ ko xam. Bu ñoom dong desoon ñu ne la ndax mën nga koo sang, duñ ko xam. Bu fekkoon moom moo ko war a taxawee, ñu ne ko ndax mën nga koo sang, du ko xam. Ndax nañ ko war a jébbale boroomam ci biir pax mi, ndax xam nga ko, du ko xam. Ndax nag boo paree lañ fa war a wax, lañ ko war a ñaanal, ndax xam nga ko, du ko xam. Te nekk nag farata ci yow, bu nee farata muy fardu kifaaya, ndax yow boo ko taxawee rek wàcceel nga ko ñi ci des. Seetal na yow nga taxawee ko ba noppi nag nga remplacer ay junniy nit ba noppi xamoo ko, xamoo luñ fa war a wax. Moo tax jullit bi war naa góorgóorlu bu baax ci jéem koo xam. Léeg-léeg da ngay dem ci yenn dëkk yi, kam bu dee Tuubaa moom sax war nañ cee sant Yàlla, ndax loolu mel ni daayira Muqaddamatul Xidma mi ngi fi taxawee di jël ay nit di leen former pour ñu man loolu, ñu man ni ñuy sànge, man ni ñuy sànge ba man ni ñuy suule, muy la am solo. Waaye boo demee ci yeneen dëkk yi da ngay gis ne dafay manqué, danañ yorum néew te duñ gis kenn ku leen ko mën a sàngal, duñ gis kenn ku ko mën a sàng, ndax ña ko daan def ñëpp dañoo nekk ay mag te sunu boroom moom na leen. Bu ko defee nag ndaw ñaa ca des, te ndaw ñooñu formé wuñ leen ci bañ xam ko. Boo gisee Touba Ñu naan ay nangami néew yu ci bari di fi ñëw, ñu bari dañuy dab dabaatal loolu, ndax dëkk yi ñuy jógee wóor nañ ni bariwuñ ku ko fi man. Léegi nag jullit bi na xool ne moom dong bu desoon tey, war koo defal doomam, war koo defal soxnaam, war koo defal yaayam, war koo defal papaam, te moom xamu ko te gisul keneen ko man, kon moom nan lay taxaw, nan la koy war a taxawee? Te defe naa ne nag bokk na ci dal xel lool, yow nga wóor ni sa papa bu wàccoon gisoo ko def, yow mën nga koo sang, mën nga koo sang sa soxna noonu, sa doom noonu, keneen ku la jege noonu. Waaye wóor nga ni yow tey bu ko defoon ci sa kanam, da ngay dem wuti ku ko def rek, waaye yow doo ko man, xamoo ci dara. Loolu jullit benn bu ne war na koo moytandiku. Kon nag nañ xam ni ab yool bu rëy a rëy moo am ci loolu. Kon képp koo xam ne jullit la, ñu wax la sa moroomum jullit mu faatu, bul tàyyi mukk ci dem ci fekke loola, ci niñ koy waajale, ci niñ koy jébbale boroomam, ndax li ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dële te muy ab yool ëllëg yowmal xiyaam ñu mën la koo fay. Yonente bi wax ni wa man sala alayha suma rajaha qabla an tudfana fa innahu yarjuhu bi qiratin. Nee na koo xam ne nii nag jullee ga rek la fekkee, bañ jullee pare nag moom dafa delluwaat, fekkiwut suul gaag yi ci des, nee na moom dana am benn yool, waaye yool boobu dana màgg ba toll ni jabalu Uhud. Kon ndekete nit ki mi ngi gunge mbokkum jullitam, fekk moom mi ngi ciy am yool bu rëy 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 te xamu ko. Waaye na fexe ba gungeen wa rafet, mooy bépp barab boo xam ne nii rek mbokkum jullitam boobu àgg na fa rek, moom mu xam lañ fa war a wax ak lañ ko war a jàngal. Kon bu ko defee ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يقيني إلى الجنات ما ليس يرمد.